Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, est-ce que xam ngeen ne Sénégal dafa nekk ci danger? Nous sommes en danger. Il y a un danger qui guette le Sénégal, te danger boobu kenn rek moom moo ko fay installé, mooy le président Macky Sall. Lu waral loolu mooy il veut s'éterniser au pouvoir. Loolu moo tax mu créer benn milice, jël ay gros bras yoo xam ne tekkiwuñ dara, nga xam ne seen ndey yi dañoo yara dal, jox leen ay armes, jaasi, yet ak ay fusil à pompe. Gis ngeen ko ci manifestation yi amoon ci mois de mars bi, ñu yore ay fusil à pompe di tirer ci kaw peuple bi. Léegi nag Macky Sall dafa xam ne Sénégalais yi vomir nañ ko, bëggatuñ ko, mu bëgg a forcer troisième mandat pour toog fi par force. Sénégalais yi ne ko non, loolu du fi am. Muy utiliser violence, bàyyi gendarmerie fële ak police, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore maintien de l'ordre, bu pare recruter ay gros bras, ay samba boy nga xamante ni ku gën a ñàkk jom ci àdduna bi ñoom ngay jàppale. Ñu ne dañuy dal ci kaw Sénégalais yi. Sénégal bu sénégalais bu ñàkk fayda rek mooy nangu samba boy yooyu noonu di ñëw di dal sa kaw, nga toog di seetaan. Te mbir mi fu muy mujjee du neex, parce que œil pour œil lay nekk, dent pour dent. Benn Sénégalais du fi nangu tey samba boy yu bon yooyu noonu nga xamante ni, comme ni ma ko waxee sànq, seen ndey liggéeyuñ. Jur mu dee taxut a yara dal, waaye jur lu ne léng lu mel ni nervi fajul dara. Loolu moom mooy yara dal, parce que ku nangoo nekk nervi rek, yow tu es un moins que rien, tekki woo dara. Léegi nag ñu bëri dinañ riposter, jëflanteeg ñoom ba mu saf sàpp, parce que duñ ko nangu. Kuñ fi rey, yow yaay perte. Ah, kuñ fi rey, yow yaay perte. Comme ñoom Macky Sall jaral na leen ñoom ñuy dal ci honnête citoyen yi, fépp fu Macky Sall dem, nit ñi taxaw takk ay morceaux yu xonq, ñu ne ñoom dañuy utiliser violence pour dal ci kaw ñooñu, police ak gendarmerie taxaw di leen seetaan. Kon nag kenn ku nekk yow yaay sécuriser sa bopp. Boo xeexee ak ñoom nga dee ci sax, da ngay sauver sa honneur, parce que man mii tey, man du ma nangu tey sama benn moroomu góor tey ñëw di dal sama kaw, di ma agressé ci lu nekkul dara. Force de l'ordre yi sax, gendarmerie ak police, amuñ droit dóor kenn, waxuma la ak ñoo xam ne ay civil lañ. Donc kon réew ma, ki nga xam ne moom moo censé pour sécuriser peuple bi di Macky Sall, moom mooy semer la terreur ci dëkk ba ak ay gros bras yam war a protéger nit ñi. Léegi mooy dal ci kaw nit ñi nga xamante ni dañoo am droit ñàkk ànd ak moom, ñàkk bokk ak moom gis-gis. Te loolu yëpp lenn moo ko waral, mooy troisième mandat bi mu bëgg a forcer Sénégalais di def campagne. Fan yii yëpp mu ngi wër Sénégal di def campagne, Sénégalais di ko yuuxoo, di ko wan na ko doyal nañ, parce que constitution bi mayu la pour nga am troisième mandat. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag loolu nee na violence la koy fajee, waaye Sénégalais yi di peuple bi ñoo ëpp sa nervi yi, ñoo ëpp sa force de l'ordre yi, ñoo ëpp ñi ànd ak yow. Man nag ootewu ma violence, ootewu ma dara, mais yéen ñi nga xamante ni yéen a war a sécuriser peuple bi, yéenay oote violence, mais peuple bi duñ toog ñoom tamit di leen seetaan, di croiser les bras. Lii nii, affaire yi milice yi ak affaire nervi yi nii, taal na dëkk yu bëri ci dëkk Afrique yi. Sëriñ si nag ñu ngi noppi, ak ñi nga xam ne dañoo am kàddu Sénégal, bàyyi Macky Sall muy def lu ko neex. Te opposition bi, heure bu ñu yëngatuwee, sëriñ yi génn ne opposition bi dañuy yee fitna. Kenn yeewu fi fitna. Fitna bi kenn moo koy yee, mooy Macky Sall. Te jàmm Sénégal ci loxoom la war a nekk. Biñ koy jox Sénégal, Sénégal bu am jàmm lañ ko jox. Ablaye Wade dafa yëkkati Sénégal bu am jàmm teg ko ci loxoom. Lu muy def nii, Ablaye Wade mënoon na ko def, mais Ablaye Wade melul noonu. Ablaye Wade garmi la. Ablaye Wade, il est élégant, bokkul sax ak Macky Sall. Kii nag dafa ñam nguur gi, nguur gi neex, mu ne moom du bàyyi nguur gi. Ay naafeq yi ko wër ak ay seytaane yi ànd ak moom, nga xam ne nguur rek moo leen intéressé, ñu koy jay. Léegi nag moo tax mu dem di utiliser violence. Mais nag violence bi nii ngeen di utiliser, si seen kaw lay këpp, parce que nit ñi duñ toog di seetaan ngeen leen di rey. Xam nga tey jii Sénégal bu ñu demee bay rayante tey ndax intérêt personnel u benn nit bi nga xamante ni moom moo waroon a oote jàmm si dëkk bi, nga xam ne moo waroon a gis nit ñi di def loolu mu teg leen ci yoon, moom moo koy def. Mais man xamatuma ci dara, xamatuma ci dara. Fu mu nekk nii, nous sommes en danger, parce que tey Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ teg bët, li ñuy def nii yëpp Ousmane Sonko moo tax. Tey jii nemmeeku tour bi muy def mën na dem ñu dal ci kawam, te su boobaa ay nit mën nañ ci ñàkk seen bakkan. Donc moo tax ma ne kilifa yi, mooy xulafaaw yi, mooy xalifa yi nekk ci dëkk ba, ak ñi nga xamante ni dañoo am kàddu ci dëkk ba, waa église beeg ñëpp, ah, nañ yëkkati seen kàddu ñu wax. Waaye ku nekk président Sénégal da ngay def lu la neex, nit ñi di la seetaan, duñu la wax dara. Te kenn ci opposition bi wala ci activiste yi wala ci membre société civile bi su defee dara, ñëpp dal ci kawam na ñi dañuy yee fitna. Te fitna bi ñëpp xam nañ ci ban côté la nekkee, Mooy ci camp présidentiel bi. Ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ marche yi amoon, mooy les émeutes ci mois de mars bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy nervi yi nekk ci biir foule bi, nekk ci biir manifestants yi, yore ay armes di dóor nit ñi avec les voitures de l'administration. Gendarmerie taxaw di leen seetaan, police taxaw di leen seetaan. Te loolu am na ay nit ñoo xamante ni deewoon nañ ci, 14 personnes, am ay nit ñu ci gaañu, am ay nit ñu lakk seen ay oto, dajji seen ay magasin. Ñu war ci ubbi enquête, ubbi wuñ ci enquête, toog di seetaan parce que xam nañ ne ñoom ñooy les seuls responsables. Donc nag bala ñoo àgg ba nit ñi kenn ku nekk di faj di jëlal sa bopp sa ay mesures pour sécuriser sa bopp, ay rayante di fi am, mieux vaut ñu teel a yemale mbir mi fii nii balaa muy jéggi dayo. Macky Sall nag nguur jaral na ko lu nekk moom ñi mu àndal, waaye nag dinañ leen xamal leen, Sénégalais yi duñ toog di seetaan mukk ay samba boy yu tekkiwul dara, ñu ñàkk jom, entraîné ba ceene, damuñ liggéeyi pour gagner seen vie dignement, waaye nekk fi politiciens yi di leen utiliser, jël seen doom yi bàyyi leen ci kër ya, ñoom ñu jël leen ñuy dal ci kaw peuple bi. Nervi bu ñu fi rey, yow yaay perte, te ku seetaan tamit ba nervi rey la, ku ñàkk fayda nga.